Ba tey mbokk yi, dellusiwaat nañ sunu beneen vidéo ci nattu ba tey. Góor ga daf doon wax naan nattoo di kerkeraani awliyaa yi, ku weddi laajal xayrul anbiyaa. Maanaam Yàlla subhaanahu wa taala ñi mu gën a bëgg ñoom lay teg ay natt. Xooleel yonent yee, nattu yi leen seen borom subhaanahu wa taala tegoon. Kon képp ku fas yéenee jaar yoon wa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaaroon, nattu yu mel noonu da nga koy am. La Waraqa waxoon rek ba Xadija demee ca moom, ne woon na ko kii mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lii mu woote ku ko masa woote saw askan noonoo nañ la. Kon képp ku fas yéenee jaar fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaaroon, di ci woote, di ci wax, lu dul ñi ëpp ci nit ñi noonoo nañ la. Ndax Yàlla moo ne wa in tuti akthara man fi l ardi yudilluka an sabilillah. Yàlla nee na ñi ëpp ci nit ñi dañoo jàdd mboy gi, ku leen topp da ngay sànku. Kon képp ku bëgg a nekk nag ci dëgg, faw ñiy xeex dëgg taxaw di la xeex. Nañu bàyyi xel ni dëgg ak caaxaan du ñu mës a deñ di jaamaarloo. Salaamu aleykum.